Toj.
Noo ko doxalee baax na.
Ay ca bokk sëñ Buur, balaa ñuy commencer programme bi, daa mel ni am na benn annonce bu ndaw bi nga bëggoon def.
Waaw, di jaale rek ëllu làmb, le grand photographe Baye Gora. Wax dëgg Yàlla, di koo xam ne bërki démb rek maa ngi ci def benn appel ci suma frère Abou Ndour, ah, bu Alburax. Yàlla def tey démb rek le président du CNG Malick Ngom demoon na ba seeti ko hôpital Bambey. Yàlla def tey sànq ci ngoon, Yàlla jël ko. Muy vraiment un vieux boo xam ni vieux bu sonnal làmb la. Malgré son âge. Journée yëpp lay dem. Journée yëpp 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 yëpp. Fes fes yëpp lay teew. Am na fes fes yu bari yoo xam ne Yàlla sere ne bu naree guddee stade wala làmb tas, bu naree guddee, dama ko naan: "Bàyyi góor a kaay ma génne la." Ndax gis ni mu nekkee mag. Muy magum taalibe di suñu baay. Wax dëgg Yàlla ci làmb. Nekk koo xam ne bokk na ci raar mag yi làmb dese woon. Wax dëgg Yàlla, ndax il était témoin. Wax dëgg Yàlla des temps. Mooy dafa fekkee champion yëpp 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 yëpp, mag ak ndaw. Tey yor ay archives yoo xam ni mën nañu wax ni que moom kese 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 moom moo ko yor ci axu làmb. Di un très grand photographe. Wax dëgg Yàlla, wuy ji boromam tey, ñu di ko ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yàlla na Yàlla xare ko aljana.
Amiin yaa rabbi.
Barkat Cheikhul Khadim.
Amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi.
Amiin.
Yàlla suñu borom teg ci loxo.
Amiin.
Vraiment ñu di ko jaale monde làmb yëpp. Di rafetlu geste bu rëy bi nga xamante ne que Malick Ngom def na ko démb. Te defal ko làmb, defalu ko boppam. Ndax làmb la fa teewaloon. Moom itamit ñu di ko ci remercier bu baax a baax a baax. En tout cas daal vraiment, làmb ñàkk na icône. Làmb ñàkk na nit ku baax. Ni mu demee nag, anam bi xëy na neexuñu. Xam nga tey làmb souvent damay wax ne ñun dañoo am benn erreur. Mooy nit ki dafay dem ba toll ci ay jafe-jafe ba ay nit commencé génn naan nañ ko dimbali, ñu soog ko dimbali. Mais tey góor gi tey, avant mu doon hospitalisé, làmb waroon na ko delloo njukkal. Làmb waroon na ko teral. Te dama wax ni tey làmb milieu la boo xam ne mu ngi générer ay millions yu dul jeex. Tey góor gi tey promoteur bu ci doon tëgg rek gis ko, waroon nga def saa bu jógee sa làmb ñi bu ngay ko 50 000 wala 100 000 francs jox ko. Ndax jaboot la. Te la ko daan indi ci làmb rek mooy ak bëgg. Tey dem na ba feebar, nekkoon dans le besoin, ñëpp yuux, ñëpp yuux te jaru ko woon. Donc ñu di jaalewaat njabootam. Wax dëgg Yàlla yonent bi. Di ñaan Yàlla fu mu tëdd ca Bambey, Yàlla na fu yërmande suñu borom fekk bi yaa Cheikhul Khadim.
Amiin, macha Allah. Sëñ Buur, kon nga bëggee gaa yi am gaa yi ñu ngi.
Waaw, defe naa Gabriel ak Botan moom moo fi jiitu.
Gabriel, ziar naa la.
Comme d'habitude vraiment. Ah, Fallou Sall moom itamit wax dëgg Yàlla nit ku baax.
Fallou, ziar.
Ah, ñoom ñaar defe naa laa fi gisugum ak Rougou Sila.
Eh.
Ah, sama jarbaat, waaw, wax dëgg Yàlla moom waa comme d'habitude. Ah, ma ji di nuyu rek képp kuy siyaar, moo xam ci biir réew mi, moo xam diaspora bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ah, bàyyi Ñu tàllal.
Macha Allah, aywa ñu tàllal. Aywa, donc dañuy commencer si nouvelle bu ñu jot yàggul, comme quoi je pense ñu doon def face to face tout à l'heure, yaa ma ko wax, mooy Bouba ak Petit Lo. Seen combat taxaw na officiellement, sëñ Buur, waa Ñambur Production ñoo ko taxawal.
Waaw, Ñambur Production, ñu di leen wax félicitation. Bu ma rappelé woo daaw ñoo fi tuddee woon Pape Modou Mbaye Bekkaay, drapeau bu rëy ba. Ren nag ñu del si ak ñun ci affiche bu extraordinaire. Mooy diggante Petit Lo ak Bouba bu Malika. Vraiment di combat boo xam ni mën naa wax ni que révélé na amateur yëpp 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 yëpp. Non, parce que dafay xaar ma envoyé affiche bi waagaan, defe naa amu ko. Ñu mën cee commentaire tuuti, ah, mos ko. Ndax vraiment combat la boo xam ni ñëpp a ko bëgg, ñëpp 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 ñëpp. Gars yi baal ma de, ah, yéen laay jox rek pour gars yi mën a savourer, mën a xam combat bi ñuy wax. Ana waagaan, waaw, mu ngoog, voilà. Ñambur Production, ndax bu ñu fàttalikoo Bouba bu Malika, su ma juumul, mu ngi jugee ci digganteem ak Mbacke Faye, bu ma juumul. Ah, Bouba bu Malika, attends, su ma juumul, effectivement mu ngi jógee ci Mbacke Faye. Moom itamit di woon Combat boo xam ni dëgg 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 dëgg, Petit Lo moom it mu jóge ci Siteu bu anti. Mais du ma wax sax ni ñoom ñaar seen combat, mais ñoom ñaar fi ñu jóge moo yéeme.
Ndeysaan.
Bu waa Malika, Mbacke Faye dafa jóge ci Soq bu ndaw. Nekkoon combat bu doyo doyo waar diggante Pikine ak Parcelles, ndax bu ma juumul jouru combat Franc ak Ama Baldé, bu ma juumul ah. Normalement waagaana waaw, ci la Mbacke Faye bëre ak Soq, parce que ñoom moo ko Soq boobu dañoo amoon ay contentieux. Soq bu ndaw, boo rappelé woo, keroog face to face Franc ak Ama Baldé, moom moo duggoon ca xeex ba CNG sanctionné ko.
Ah, ok.
Soq bu ndaw.
Waaw.
Donc mook Mbacke Faye am benn contentieux, ñoom ñaar war a jëflante, bëggoon a jëflante. Yàlla def ñu jëflante, bu waa Malika daal Mbacke Faye. Bett ñëpp, mais bettul ñi xam làmb te xam bu baax bu Malika yan capacité de lutte la ko Yàlla defal.
Yow bettu la woon?
Non, bettu moom.
D'accord.
Dama noon Mbacke Faye mu ngi bëri un inconnu. Te effectivement mu ngi bëri mbër boo xam ne xamu ko.
Dëgg la.
Lay dégg bu waa Malika, bu waa Malika, bu waa Malika, mais xamul bu waa Malika yan jaloor la def. Di xale bu ës nag, xale bu oos, xale bu yor jikkoy mbër ba mu jeex. Petit Lo jóge ci digganteem ak Siteu bu anti, le grand Siteu bu anti, le magnifique Siteu bu anti, l'extraordinaire Siteu bu anti, daan ko jël bu rëy boo xam ne Petit Lo daanagul jël bu mel noonu ci carrière am. Petit Lo nag am compte bu mu war régler ak waa Malika, ndax bu waa Malika dafa dugg Parcelle daan magam.
Waaw, revanche la.
Bu rëy. Ñaar ñi dàq bëre ci seen génération la Ndiambour Production boole.
Macha Allah.
Ñaar ñi dàq bëre, Petit Lo ak Bob Malika. Donc Ndiambour Production ñu ngi leen wax ni Vraiment félicitation, kupp ngeen fu ko kenn fogewuloon.
Félicitations. Date bi kay, ban date la?
Date bi, bu ma juumul, wagantu à la date, est-ce que du 15 janvier, bu ma juumul? J'ai pas tous les détails, mais bu ma juumul, ça sera le 15 janvier. Mais daal li wóor ba wóor ba wóor ba wóor mooy Ndiambour Production xadd nañu kaaba gi. Xadd nañu kaaba gi.
Macha Allah.
Vraiment félicitation lañ leen wax. Mention spéciale à Ndiambour Production. Léegi la ma sama xarit di woo, Mansour Lo mu baax mi nekk ruq montre, vraiment son grand frère moom moo taxawal combat bi.
Macha Allah.
Mansour, ñi di la wax big up. Amateurs yi bëgg nañu, kontaan nañu, di combat boo xam ne dinañ ci gën a communiquer.
Incha Allah.
Man ak Sàppali gën ci dugg davantage ba gars yi gën a dund combat bi ma.
Aywa, donc sëñ Bour, ñu jàll ci beneen point.
Foo ko ma baax.
Ñu dem ci Modou Lo. Sëñ Bour, après visite ambassadrice bi keroog ca Jàmbaar, daa mel ni benn sujet rek moo nekk ci moo nekk sujet de conversation, mooy forme physique u Modou Lo.
Et pourtant yow keroog tu étais Yow Adja, indi café gi, joxal ma jigéen mu jox la ma.
Ah waaw.
Da ngay naan café Touba.
Waaw, su ma amee jël de.
Indi la ma jigéen café Touba, ma jëlal boobu ñu ne ma kii benn kaas ngoo def.
Garaaw.
Adja yaay seer waaye.
Seer la kay.
Ah waaye Adja jox ko, non, jox ko Adja, seer la waaye. Ma jigéen, pourtant keroog bi ñuy wax ci forme Modou Lo bi, tu étais d'accord.
Mais oui, mais sëñ Bour, avec le recul bi ma gisee ñu def photom, xool ma xoolaat biir.